Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu Boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: min alaamati nifaaqi an yuxibba al maru al madxa bima laysa fiihi, wa yakrahu damma bima fiihi, wa yabgadu man yubsiruhu. Xakim bi nee na bokk na ci màndarga yuñ mën a xame ab naafeq, koo xam ne lamuy def sellut, lamuy wone ak lam gëm bokkul. Bokk na ci màndarga yañ ko mën a xame mooy nit koo xam ne dañ koo gis muy bëgg aw tagg lool, te lim bëgg ñu tagg ko ca, ñépp a xam ne nekku ca. Même bu doon gis nañ ko mu def ko benn yoon sax, da ko def faaye doonut lum dëkke, kenn xamuñu ko ca, ba pare mu bëgg ñu di ko ca tagg. Neena tamit wala muy bañ ku ko ŋàññi ci loo xam ne bés bu set mu def ko, te luñu war a ŋàññee nit la, ba noppi muy bañ ko ko ca ŋàññi. Loolu it ci jikkoy naafiq la bokk. Waaye nee na di bañ nag ku ko won ay sikkam, maanaam tey koo mën a doon ci moom, waxal lu ne rek bam des nga wax ko sikkam, loolu lay bañ. Amul xarit, amul mbokk, amul àndandoo, mayul kenn nga ko ay sikkam. Te nit sax bu doon ku baax la dëgg-dëgg, dafa war a soxla ku ko ñemee wax ay sikkam, bu ko defee mu xam ko, jéem koo faj. Waaye itam da daan fekk loo xam ne sax du sikkam àggu ci, su ko ca nit xasee mbaa mu sikkal ko ca, moom du ca mer, du ca def dara, day sant rek bam fekkee ni li ñu koy waxal defu ko, waaye du ca mer. Waaye itam bu daan def lu baax sax, du bëgg ko ko cay tagg, day bëgg ñu bàyyi ko mu des ci digganteem ak boroomam. Waaye yépp dafa wëlbatiku, da gis nit koo xam ne day bëgg toujours ñu di ko tagg, et pourtant lim bëgg ñu taggee ko ko, moom ci boppam xam na ne defu ko, ñi koy gis xam nañ ne defu ko. Moo tax soo ko taggee ci lum defut mu kontaan. Waaye itam day bañ ku ko ŋàññi, ku ñëw sikkal ko mbaa nga yàq sabooteel ko la muy def, daf koy bañ. Te moo ne loola ma ngi koy def toujours te xam na ne du lu baax, waaye muy bañ ku ko ko wax. Waaye itam nga bëgg ko wan ay ayibam ndax mu jéem ca dara, mu bañ nangul ku ko ko wan. Te ku nangul ku la wan say ayib, doo ko gisal sa bopp. Ku bëgg ko la tagg ci loo defut, doo góorgóorlu ci jëf, ndax tagg wi ngay wut te yaa ngi koy am saa nga jëf, kon doo ci sonn. Waaye itam ku bañ ku la xas ci loo xam ne dafa sikk te yaa nga ca, doo ko bàyyi. Ndax li tax doo ko bàyyi mooy li ngay bañ ku la ko tuddal. Dangay jàpp ne rek yaa ngi koy def di ko nëbb te kenn gisu ko, mooy tax doo nangu ku ko tudd. Kon loolu xikma bi ñu woon tey, ñu sant ñépp, di gërëm, di jegglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.